Nag am te fu la maa ngi tëdd.
Seen koñ la de.
Da ngay jënd wala ma dem tëddi.
Seen koñ la.
Kay beneen koñ la.
Loolu kay beneen koñ la, du seen
Policier gendarme rek.
Xale yi.
Tribune yéene kaay nee na ndaw ñi lii moo leen sonal: ñàkkum xëy, ñu koy jàmbat, pareeguñu, drogue bi ñëw di jaabaa jonge bu nekk lañ lay andi. Ñu ne deetawaay violence bi ñëw rax ca. Balaa ngay xam ne violence bi rax na ca, nga dem ci nawetaan yi. Kenn xam ni ñu billaay wallaay mi ngi ni.
Dëgg la.
Tribune yéene kaay ne les misères de la jeunesse sénégalaise, aucun régime n'a concrétisé ses promesses de solution au chômage des jeunes. Te bu ñuy campagne nag, lu nekk lañ lay tegal ci table bi. Xam nañ ne ndaw ñi dañuy voter, mais lu nekk lañ leen di gëmloo. Su ma dikkee moom doo leen jëlati gaal yi.
Naxe leen lu ne.
Xëy dana am, étudiants yi dinañu jàng, bourse yi dana génne à temps, da ngeen amum xëy, nga ñëw toog. Fourage daal di Tous lii moo merloo nag ndaw ñi.
xëndëm.
Njawartina jakarta maan yi nga xam ne fu mu nekk nii gatsa gatsa la ñu andiwaat ci seen façon ñoom.
Aywa.
Mi ngi nii. La colère monte chez les Jakartaman qui sont en train donc de vivre les pires moments de leur existence. Parce que nag bu yàgg bu jiitoo, li ko jiitu moom moo nekkoon marchand ambulant yi sa Colobane. Ñoo naroon soobu ci defante. Seen bos ñu teg ko ci suuf. Borom bali fëgg jaay ñëru jël.
Kër Massar moom commencé woon nañu.
Kër Massar démarré woon nañu. Léegi fi mu nekk ni Jakartaman yi la. Te ñoom ñëpp seen dénominateur commun mooy ndaw ñi ñoo ci ne. Secteur la boo xam ne ndaw ñi rek ñoo fa ne. Mi ngi nii. Tribune yéen kay daal di si dikk na également ci saaku suukar bi nga xam ne prix yi en tout cas Gambie la gën a yombee Sénégal.
Façon suukar baaxul.
Waaye man ta ñàkk suukar, man ta ñàkk. Le sac de sucre donc à 31 000 francs coûte 23 000 en Gambie. Saaku suukar bi ñu jaayee 31 000 ñun si ñun, boo demee Gambie yaa ngi ko fay jëndee 23 000.
Différence 8 000 francs.
8 000.
8 000 C'est énorme.
C'est énorme.
Loolu tam doy na waar.
Lekk dafa yomb de.
Bidon diwlin bi 22 500 ci Sénégal, 18 000 ca Gambie.
Te ñun ñooy dundal Gambie.
Waaw, moo ma jaaxal.
Mooy bidon 20 litres bi.
Léegi nag day tax na gaañ ñi fa la ñuy dem ngir fraude.
Waaw.
Dem enu fa lu baari jéem ko jàllale.
Day dundal.
Ñi di jaar ci géej gi, ñi di jaar ci suuf bi. Na produit bi jàllale rek. Lii tam war nañ ko xoolaat de. Ñuy jaale ndeysaan waa Ndiassane.
Ratib bi.
Imam ba ci boppam, Sidi Omar Kounta.
Omar Kounta.
Mu moom moo génnee àdduna. Ñu koy ñaan, ñu ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko.
Allahumma amiin wa yaakaar.
Fi mu jógee ah. Daañu ci dikkaat commune bu Diassane. Ñu daal di jàll ba tey ci lii nga xam ne en tout cas mi ngi raam te xamuñu fu mu jëm. Mi ngi raam te xamuñu fu mu jëm, te ñu ngi ciy tudd ñoom Farba Ngomaax, ñoom seen soupçon de blanchiment d'argent, ay rapports yu ñu jot. En tout cas, le parquet financier sur les traces de 125 milliards. Soo moytul dinañ ubbi benn information judiciaire. 125 milliards la ñuy wër fu mu nekk nii, fu mu jaar, ani si yan loxo la tegu, ndax ni mu génnee noonu la war a génnee, ak fi ñu ko jaarale, ndax foofu la ñu ko jaarale. Communiqué ñu gis muy jaabante ci réseaux sociaux, ñu siy gis turu Farba Ngom. En tout cas moom génn na daal di weddi, nee na ba fii ñu toll nii ci suuf saa amul benn yoon buñ ko déglu wala ñu convoqué ko di tudd ci mbirum 125 milliards yii.
Man ñaari communiqué yi ñoo ma jaaxal.
Waa.
Un dimanche soir d'ailleurs.
Ñu génne ñaar mi tambaambalu.
Ñu génnee ñaar.
Mi tambaambalu ci réseaux
Bu njëkk bi mooy bi am turu Farba Ngom. Quelque part je me dis qu'il y a une volonté de nuire.
De nuire. De nuire qui?
Ah, Farba.
Aywa.
Kiñ ci tudd.
Ah, Farba. Moom taxit wax na, nee na.
Moom la ñuy viser ou pas, peut-être qu'on verra.
Nee na je n'ai jamais été convoqué ou auditionné par cette juridiction. À l'heure où je vous parle, je n'ai encore reçu aucune convocation et je n'ai pas été informé d'une telle procédure. Nit ñi ne nag jàpp ne à tout moment mën na dem Assemblée nationale sàkk ñu lever immunité parlementaire am, maanaam malaanu kiiraayam.
Bu fekkee ne moom la ñuy wax.
Waaw.
Bu fekkee moom la ñuy wax.
Il me semble que le communiqué officiel personnalisé wul.
Waaw.
Présomption d'innocence, oui.
Tuddul kenn.
Bien, tuddul kenn quoi.
Ah.
Parce que communiqué boobu sax ay rapport la wax. Ay rapport yooyu, ndax rapport bu concerné benn nit wala nit ñu bëri.
Mais nit ñu bëri sax la wax, je crois, ci kii bi.
Lii quotidien daal di dikk, association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux. Lii la ñu gis ne kon fii la ñu jaarale 125 milliards yooyu. Bëgg nañu xam nag seen loxo la jaar ak nanu pexe ya ñu teg. Lii moo waral communiqué bi nga xam ne ñu ngi ko gis, wala ñaar ci ay communiqué muy jaabante. Le parquet financier envisage l'ouverture d'une information judiciaire. Yéen fi tudd mbirum koppar, kon lu mu ci manti doon na leer. Sud Quotidien loolu la wax.
Pôle judiciaire ba ak 125 milliards yi nga xam ne ñu ngi koy wër te xamuñu fu mu jaar. En tout cas ñun suñu bëgg-bëgg moom it mooy na leer. Le parquet financier traque plus de 125 milliards. Divers chefs d'inculpation visés: association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, corruption, trafic d'influence ak nag abus de biens sociaux. Mi ngi pôle judiciaire bi doon parle de mécanismes sophistiqués de blanchiment de capitaux par le truchement de sociétés écran. Kon nag bu fekkee lii yëpp yéen a ko fi tudd ci communiqué, bu fekkee lu communiqué bu wóor te wóor la, bu leen xaar dara.
En tout cas am na organisme mondial bi nga xam ne moom mooy xeex mbir mi ni mel, GAFI. Du groupe d'action financière. Waxoon na Sénégal ci liste grise la nekkoon.
Mel
Oui, ci lu jëm ci wàllum xeetum blanchiment de capitaux, wàllum terrorisme ak ñoom seen. Nee na lu ëpp ci Sénégal, bâtiment yu nga xam ne ñu ngi koy gis muy jóg, la ci ëpp xaalisu drogue bu ñuy jël la di ko dugal ci immobilier.
Blanchiment.
Fa la ñuy raxasee koppar.
Oui, ñoom waxoon nañ ko récemment, nañuy doog a génn waat Sénégal ci liste grise boobu noonu.
Doy na waar. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ndekete démb xeex bu tar moo amoon, bataille rangée avant combat à Fass Mbao, le convoi de Kirikou attaqué, un garçon tué par un camion. Ay waay, combat yi mën nañ dem combat tamit te xeex du am. Mbirum suukar si nga xam ne ñu ngi ko doon wax, L'Indépendant yéen a kaay digg na ci ak ministre bi ñu dénk wàllum jënd meex njaay, moom Serigne Gueye. Nee na nag fu mu nekk ni bëgg-bëggam ci nguur gi moo di casser le monopole jëm ci production suukar bi ngir loolee daal di antu nag.
Loolu de mooy dëgg.
Mi ngi nii: préduire la dépense du pays aux importations du sucre et renforcer donc la production locale de l'État. Donc l'État annonce l'implantation de deux nouvelles usines de production de sucre dans la région de la Casamance.
Serigne Gueye Diop de.
Moo ko wax.
Ay actes yu concret mooy problème am.
Fekk mën na wax discours.
Théoriquement moom mën na la wax moom, mais actes yu concret mooy problème.
Te li mu wax nii dafa neex.
Dafa am jafe-jafe foofu.
Waaw, dafa am jafe-jafe.
Ci acte yi concret damay ah déet.
Nee na ah déet.
Dëgg la de, mais bu dee lu diwlin googu bu yokkoo ak loolu ñuy wax noonu suukar.
Suukar.
Mais c'est sa faute.
Mais ñoo ngi xaar li mu wax ni mu nekk dëgg, parce que ñaari usine bu ñu ko implanté Casamance pour defarum suukar dina tane, njëkk yi dana wàññeeku. Ñu ne deete waay yamu si de beneen xibaar, nee nañu vers la mise en place de 2000 boutiques de référence mooy ñu doon wax.
Sonadis.
30 000 emplois donc visés selon le ministre Serigne Gueye Diop. Waaye léegi ñoo ngi xaar parce que joxewu leen date.
En espérant qu'il y a effet escompté.
Moo tax joxewu ñu date bu mu nekk effet d'annonce rek. Wax nii rek pare ci. Ñun dañoo sonn ci ay wax, dinañu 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 te doo mas a def. Di ngeen defar, joxe leen ab délai bi, comme ça délai boobu bu passé ñu ne yéen a waxoon def leen. Ñaari yi ngeen wax ne di ngeen ko def pour defarum suukar si sa Casamance, ñoo ngi xaar, joxew leen date. Lii nga xam ne moom mooy 2000 boutiques de référence yi, yàgg nañu ko wax bi ngeen toogee ba léegi, ñoo ngi xaar nag boutique de référence yooyu. 30 000 emplois yi yitteewu, 30 000 yittewoo nañu ko. En tout cas xale yi jox soxla nañu ko fi ñu toll. L'Indépendant yéen kaay ñëw ci cas de grossesse en milieu scolaire en 2024. Le CELS a donc alerte sur des chiffres choquants. En 2024, un recensement effectué dans 1332 établissements publics du moyen secondaire représentant donc 85% de la carte scolaire a révélé que 1202 cas de grossesse chez des élèves âgés de 12 à 19 ans. Xale yi tamit dem leen jàng tamit, loolu lii yëpp nu mu leen mën a dalee ci yoonu école bi.
Xale yi dañoo précoce.
Ah, précoce tamit nag, nañu moytu, nañu moytu, jàng lañ leen sant. Critique yéen kay daal di dikk, bu dul étudiants yi di prof yi. Étudiants yi ñoo doon yëngal yëngal temps yee, fu mu nekk prof yi ñoo jël seen wàll.
Waa SAES.
Les profs d'université boudent les amphis. Mi ngi nii, le bureau national du syndicat autonome des enseignants du donc mooy bu SAES a décrété depuis Ziguinchor un mot d'ordre de grève de 48 heures pour dénoncer la non-réversion des pensions de retraite aux ayants droit des enseignants décédés, malgré plusieurs mesures adoptées pour améliorer donc le système de retraite. Lii moo leen tey, lii moo tax ñu soobu ci 2 fan yi nga xam ne dañuy banque seen yoxo.
Fële nag déxaforisation ba am fële.
Fan ci
Déxaforisation ca CDC.
CDC lu fa xewati?
Mbokki xafoor yi yëpp football nañ leen.
La ñu raxas. Opération set setal.
Rocci.
Mais lii kenn musul gis.
Opération rocci la moom no réew mi.
Dañ leen xeme.
Déxaforisation, ñoom ñëpp nañ ko.
Wax balaa xeme.
14 personnes.
Raxas nañ leen ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ay yow, licenciement abusif.
Ah mais après gars yi contentieux nañ ñëpp.
Ah waaw.
Ci kii rek, parce que licenciement abusif moom.
Mais est-ce que
Mais yooyu nañu war a éviter aussi, di dàq nit ñi nii comme ça.
Comme ça nii. Maxime Jean Simon Ndiaye mii fu mu nekk, coow topp na ko ca Palmarin. Coowal suuf la. 8 heures jot na. Yàlla baax na. L'évidence yéenekaay daa di dikk ci lu am solo, ah, formation des jeunes au métier de l'avenir, 50 jeunes de Diass outillés par l'honorable député kon Djibi Ciss. Daf leen jàngal nan la ñuy dawalee gros engins yooyee. Lu mat 50 ci ay jeunes, mu dajale leen, formé, ñu fexe ba ñu formé leen. Su ko defee utum xëy dana yomb si ñoom. Formation bi yëpp boo koy xayma 30 millions la si suñuy koppar. Donc lu am solo lii sax baax na, moo gën wax ji. Au moins di ngeen mën a former ndaw ñi, xëy bu amee ñu daal di si jublu. Ana Odia? Mi ngi Gris Bordeaux, daanaka xanaa ko dem na retraite. Parce que démb dañ ko doon wax, boo daanul Zarko, bu la Zarko daanoo mooy dem nga retraite. Mi ngi nii, copain jaay ma doole, c'est pour mon prochain combat, combat beneen. Yàlla baax na, mën na ne. Mi ngi revient plus tard, là je charge les marchandises. Serigne Gueye Diop moom moo koy wax loolu. Xëy na moom mooy bitik témoin yooyu yi mu doon wax. Yàlla ba référence yi. Gris Bordeaux nag fu mu nekk ñoo ngi xool ndax retraite lay doon wala dinañ ko tëggalaat beneen combat. Xëy na foofu tëggal ko.
Gris moom.
Gris.
Dëgg yàlla.
Xoolal leen ko mbër mu nekk ci géej parce que ñun waa Tëngéej ñun soxla ñu.
Nañ ko defal pot rek.
Pot de départ. Ah waaw, lépp mën na ne, yàlla baax na.
Mais Gris moom amagul âge retraite.
Ah wax ko.
Ça fait 10 ans daanu.
Mais CNG dane boo amee 44 ans Mënatoo bëri.
2015 ba tey. Aywa.
Boo amee.
44 ans mënatoo bëri.
Ah.